Askanu Sénégal yëpp. Man daal, Yacine, bon, ni ma ko gisee daal mooy yéen ñu diggoon tooba saxal maama sulli. Bu ngeen faloo, bokk na ci mesures yi nga xam ne moom ngeen di jëkk a concrétiser li nga xamante ne dafa jëm ci criminalisation homosexualité. Boobu daal man gisuma sax mu am nécessité débat. Li ma nekk débat mooy comme gars yi bu fekkante ne dañ cee yéex boobu ba tey, xëy na kon ñu mën a samp laaj ndax dañ ci nar a def revirement, parce que ñoom li ñu waxoon dafa leer, dañ ne bokk na ci mesures yi njëkk a def. Te 2 at a ngi nii ñoom ñu nekk pouvoir. Te comme ni ñu koy faral di répéter fii, li ma ci gën a yéem mooy ñoom, pendant tout ce temps qu'il était dans l'opposition, notamment aux heures chaudes mu coïncider ak législative 2022 ak locale 2022, seen thème principal de campagne mooy waxu góor jigéen yi. Amul daal loo xam ne ni Voilà, très bien, lu concret.
Loolu de la ñu ràññee woon. Jamono jooju.
Voilà, très bien, lu concret loo xam ne teg nañ ko ci loxo sénégalais yi, loo xam ne lu mën a démonter plan Sénégal émergent lañu te bokkut ak ay génte loolu affaire góor jigéen yi. Te bu ñu faloo donc, nga gis sa premier acte yi ñu posé mooy dalal fii Mélenchon. Ñu fàttali ne suñu mbokku sénégalais yi déglu que ne Mélenchon ab homme politique français la, koo xam ne ku xarañ la ci défendre góor jigéen yi. Te bi mu fi ñëwee, li nekk cœur de message am yëpp mooy affaire góor jigéen yooyu nañ leen bàyyi ñu am jàmm Sénégal. Daanaka sax mun naa jàpp ne donc bu sañoon ñu daganal ko fi daal, ñu daganal ko fi carrément. Loolu pour résumer, noonu lañ ko mën a tekkee ci olof. Donc loolu déjà dafa doon loo xam ne dafa suspect. Bon, ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko ci tontoom, man sax boobu la ma xamal ne ndek ak góor jigéen c'est toléré ci Sénégal, parce que nee na l'homosexualité est tolérée fii nii.
Quelque sorte.
En quelque sorte, voilà. Muy loo xam ne ni man jaaxal na ma lool, parce que man keroog laay doog a dégg loolu, mu bërë ma ne homosexualité c'est toléré fii, et je ne crois pas que loolu ce soit le cas. Xam nga lu mu tuddee toléré. Bon, léegi nag c'est à l'image de nguur gi, xam nga li ñuy gérer lépp, li ñuy def ci affaire góor jigéen bi moom la ñu def ci, moom la ñuy def ci caisse noire bi ñu doon wax naan dafa araam, bi ñëwee di ko jëfandikoo. Waxoon nañ appel à candidature ne ñi gën a compétent, ñu gën a méritant, en tout cas maanaam mérite dañ koy andiwaat ci Sénégal, doxaluñu loolu. Waxoon nañ affaire génn Conseil supérieur de la magistrature. Bi ñu ñëwee tey, parce que dañoo bëggoon xamal leen joyantil ni justice di doxee, ñu ne ñoom jub jubal jubbanti. Tey la yëf yi gën a dëng, gën a dëng rond-point ak garabu yoo. Affaire étudiants yi, gis nga ko tamit tey, xale bii ñu faat. Bon, nga gis bi ñu faatee ba tey, boobu ba tey dafa mel ni communication la bu jëm ci ay contre-feu. Quand on est emmerdé par une affaire, on suscite plusieurs autres affaires dans l'affaire, alors que l'affaire reste ce qu'on doit aux étudiants. Ñun dëkk lañ bu am pétrole ak gaz, donc nit ñi waroon nañ ci gis seen bopp. Loolu lañ doxalee tam ba tey ci dette cachée bi nga xam ne moo yóbbu réew mi tey ci guuta. Bi ñu faloo ñëw ne dette cachée am na, ñu ne ana preuve yi. Nga gis sax ñi ñu doon jiiñ sax ñoo dem ba porte leen plainte. Boo xoolee wax jooju sax dafa mel ni dañ ci tayal. Et que man je déplore ça. Tey débat bi depuis 2 semaines Sénégal sax proportion yi jël, affaire góor jigéen ñi la ñuy wax. Bon, ay débat yoo xam ne ni c'est à milliers de réalité dëkk bi dëgg-dëgg, parce que tey Sénégal mi ngi ci kàmb, il faut ñu nangu loolu, ñu admettre ko.
Ah, il faut
La situation s'empire au plan économique et social. Voilà, et que du ay xoppaate, ay jàpp ay nit di tëcc, ay tiital ak yooyu moo la ciy génnee. Nous apportons notre soutien, profité ci pour jeexal foofu, à notre jeune frère Abdou Nguer qui va certainement s'armer de courage. Waaw, di ñaax gars yi daal, vraiment démocratie bi ñu am daal dañ ko sàmm quoi, xam nga.
Très bien.
Et on observe quoi. Merci Yacine.
Mamadou, ça va?
Oui, ça va bien, soxna si.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi fekk ñu ñuy waxtaanee li ñu def actualité bi depuis 2 semaines, loolu la grand Thier wax. Mais nag Ànd Sàmm Jikko Yi def na révélation bu déchirante quand même. Ah, nee na 150 enfants, 150 enfants, ay ndaw, ay xale yu ndaw a ndaw, si ça se trouve boo demee ay 7 ans la ñuy war a am, ay 13 ans comme on a dit, initiés à l'homosexualité et malheureusement infectés volontairement au VIH. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi nag ñi ngi joxe ultimatum le 8 avril bii.
Joxal maam.
Waaw, ma jox maam. Da nga cee tàyyi.
Non, si dinaa ci wax sax, mais joxal maam rek.
Dossier.
Armé wu na ba pare.
Armé wu na ba pare.
Man kay armé wu ma.
Oui.
Dafa am bi dossier bi ngay mujjee wax ni mooy, xam nga ñaari dossier la. Bu si nekk dafa am mbirum homosexualité, mais également pédophilie ak transmission maladie VIH bi, virus VIH bi. Bi ngay wax noonu, man dama jàpp ne moo gën a sensible sax. Parce que bu ñu jëlee ay xale yoo xam ne 10 ans la ñu am, ñooñu à l'époque 10 ans la ñu am, bul xam tey ji ñaataat la ñu am.
À l'époque 10 ans la ñu am bi affaire bi di doog a démarrer si ñoom. Ñu leen di recruter, di leen jàngal ni ñuy sëyee, di leen sëyee ba noppi di ko filmer. Ñooñu yàquñu seen àdduna? Est-ce que yàquñu seen àdduna? Ñooñu tey bul xam ñaataat la ñu am, nan la ñu koy dundee. Et pourtant ñoom ñi nga xam ne à l'âge de 10 ans lañ leen xamaloon, ñu dem ba tàmm ko, tey ñoom ñooy nekk ay borom ñaari tur, tey ñoom la ñuy indexé, ñoom la ñuy pointer du doigt. Et pourtant nekk ñu ko seen coobare, dañ leen ko def. Il faut loolu ñu bàyyi ci xel, parce que cas bi ak cas bee du benn. Li ci gën a doy waar nag si ñaari cas yëpp mooy wàllante li nga xam ne moom mooy jàngoro ji di sida te tay ko. Mais loolu crime la. Donc amul jarul sax wote loi, parce que loolu crime la. Wàllante sida te tay ko, loolu crime la.
Crime la, loolu crime la.
Jëm ci homosexualité bi nag, dañ ko war a criminaliser, ñooñu ko diggoon. Te fu mu nekk amul benn barrière boo xam ne mën na leen ko empêcher, parce que ñoo am majorité Assemblée nationale. Tey lu ñu bëgg mu jàll, mu jàll.
Quand même.
Lu ñu bëgg mu jàll, mu jàll. Donc jarul polémique. Soit dañ koy bëgg ñu def ko, bëgguñu ko duñ ko def, parce que amul lu leen ko téye. Assemblée nationale ñoom ñoo fa am majorité. Te man dama jàpp ne ak nguur gi dina si am ay dossiers yoo xam ne, ah, man de aw ma si yaakaar ne dana jàll. Benn.
Mooy comme dossier bi yaakaaroon dana jàll.
borom Benn ñoo ñu ko diggoon mooy criminalisation de l'homosexualité.
Homosexualité, oui.
Ñoo ko battre campagne. Tegoon ko ci deru Macky Sall, législative yi ñu battre ko waat campagne. Te ba fii gisuñu dara lu ko téye te jàllagul. Ñaar, ñoom ñooy wote justice pour les martyrs. Mais justice pour les martyrs boobu, entre guillemets, ñoom ni ñu jàppee mooy martyrs yi, mënoo koo def te amnistie bi tëbul. Te gëw ma ne ñoom dinañ dindi amnistie bi. Kon dossier boobu gëw ma ne dina jàll. Booba ñaar. Ñetti, coowal ASER bi, gëw ma ne dina lijjantikoo ci nguur gi. Ñeent, histoire 5 milliards yi ñu wax ne dañu ko jël séddatle ko ñoo xam ne ay détenus lañu woon, xam ñu seen condition lañ leen ko séddee. Te Sénégalais yëpp naan na leer. Man yii nii rek xam te bëri na yeneen dossier, man yii nii gëw ma ne dina lijjantikoo ci nguur gi. Te pourtant lu ñu buñ ko bëggee lijjanti, lijjanti ko, parce que bu dee Assemblée nationale moo war a nekk blocage bi, warul nekk blocage, parce que ñoo fa am majorité.
Dossier yee bëri ci 2 at ñi xanaa nag bu ñu demee 5 ans nag, ñaata dossier ñoo nar a toog?
Donc nekk si di wax, parce que ñoom xam nañ ko, Sénégal yëpp wax nañ ko, droit de l'homme yi wax nañ, sàmm ànd sàmm jikko wax na, imam yi, religieux yi, kilifa diine yi, ñoom ñëpp wax nañu. Waruñu woon yegg foofu. Parce que ñoom ñoo am majorité Assemblée nationale. Dige bor la, ñàkk koo def.
Wor la. C'est ça qu'on dit, Siko.
Waaw, xam nga soxna si, mbir yi lu tax mu doy waar ak ñii nekk ci nguur gi.
Mais Siko, sa lunette yi nice na nag.
Ah, merci beaucoup. Ba dee ma bang bang de.
Waaw, man kay xam naa ne da ngaa sol jaa.
Lumière bi daf may sonal.
Ah, du sol jaa.
Déedéet, waaw, dama sol jaa woon.
Dafa sol jaa de.
Ah, yëgoo woon loolu.
Dafa sol jaa.
Boole ceeg samay pompe kay fu ma toll. Lii kenn xamut lii lan la. Réew mee jaxasoo.
Booy xool.
Épidémie mais nooy def. Réew mee jaxasoo.
Di tàkk.
États-Unis di tàkk.
Kenn xamul lan la.
Déedéet, cabinet ministre ba la. Très bien. Léegi ñii dañoo dem campagne législative ne Macky Sall day daganal góor jigéen ci réew mi. Ñoom ñëpp ñu ànd ci, ànd sàmm jikko yeeg ñoom, am na ku ci toog sax, Baara Dolli toog na wax ko ak ñeneen ak ñeneen. Te xam nañ ne lañ doon wax dara du ci dëgg. Loolu moom mooy wax ji. Macky Sall na mu formé ci question bi, ñoom ñii sax dañ ko formé lu, parce que la ñu wax moom mooy mbirum góor jigéen toléré nañ ko ci réew meeg nangam ak nangam. Wax ji du loolu. Da ngeen a dem ci chef religieux yépp, campagne Sénégal, ne leen Macky Sall dem ca Touba. Ne leen Macky Sall dafa bëgg a daganal góor jigéen ci réew mi. Te pourtant Macky Sall daa taxaw li gën a grave ak premier ministre britannique bi ne ko réew mi moom bu leen mës a xalaat ne mbirum góor jigéen dina fi am ak le président américain ak feneen ak feneen. Mais ñoom non seulement jël nañ ay tuuma yoo xam ne dara ju ci dëgg teg ko ci kaw Macky Sall, mais pire tey jii ni Yàlla da leen nattu. Yëf ya nag gën a takkar naa si ñoom ci seen jamono. Mbirum góor jigéen yi fan yi na mu takkar naa si, mosu ko takkar naa si ci réew mi.
Déedéet.
Raison de plus pour ngeen war a criminaliser homosexualité. 2 ans nit ñi di leen ci topp, mënuñu ba fexe criminaliser lu jëm ci wàllum homosexualité. Léegi leneen li ci gën a grave moom mooy ñun waxuñu sax mbirum góor jigéen de yam ca, mais nee nañ léegi daa am feebar boo xam ne dañ koy wàllaate. Ñii ay bisexuel nañ, mooy dañuy tëdd ak jigéen di tëdd ak góor.
Léegi nag yow boo gàddoo feebar ba saa waay tëdd ku jigéen koo xamante ne ni moom yoonam nekku ci, nga transmettre ko. Kookee am ab mbaraanam, nañ koy waxee ñoom seen diggante góor jigéen ña, moom it jox ko mbaraanam ba, mbaraanam ba gàddu ko yóbbu ca jabar ja, jàpp moom it.